Yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay, l'islam bàkku na. Madu Lamin.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wa salaam ala asrafil mursalin, sayyidina mawlana wa nabiyina Muhammad rasulillah ibni abdillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokku jullit yëpp, di leen ziar, di ñëwaat ak yéen seen émission Seral sa xol ci nabi. Seral sa xol ci nabi nag, sunu rakk, sunu xarit, sunu doom, sunu lépp, Ahmed Massar moo ko daan faral di def. Ndeysaan, fan yi nag dafa ne ci beneen liggéey, ndax ku nekk gis na ko, mu ngi ci xayraat bennoo. Ma toogal ko fi, ñëw rek ci émission Seral sa xol ci nabi, fas yéene bégal ñi nga xam ne ñooy soppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen ci may ay clip, di nuyu rek ki nga xam ne moo di sunu caméraman Nitro, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, mu doon xale bu yaru, macha Allah. Waaye di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu sëñ Moustapha borom kër gi, waaye di jiital nuyoo bi njabootu El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom, sunu wasila, sunu xarit. Ñu ngi nuyu njabootam gépp, waa Ngomeen, di leen ziar. Foofu laay ñëwee nag di dem ba fi nga xam ne moo di Fatick, macha Allah, di fa fekk ki nga xam ne moo di Siga Diouf, yaay Mouhamed, soppe Seydina Mouhamed bi, di ko may clip bi ñuy waaj a teg. Ki nga xam ne moo di magam di Xemes, ñu ngi koy may clip bi, soppe Seydina Mouhamed, di ko may ñëpp, képp ku nga xam ne rek yaa ngi dëkk fi nga xam ne moo di Ndioufène ji si nekk ci biir Fatick, ñu ngi la koy may. Siga di la ci jiital, macha Allah, yak njaboot gépp. Di bàyyi rek sunu kii bi mu tegal ñu li nga xam ne moo di tàggkatu Seydina Mouhamed bi, mu seetaan, ñu seetaan ko.
Géer ñaa ngi la ilaha illallah. Ya Rasulullah Mustafa la ilaha. Buur bi Yàlla la ilaha. Géeru géer ñaa ngi nii la ilaha illallah. Man de sama waa jàng ca bayti laay di tëddee nelaw. Buur bi Yàlla la ilaha. Giiru giir ñaa ngi nii la ilaha illallah. Waaw, Abdalaay ma ca gëléem ga, ma nga dese njëg ma ca sam. Buur Yàlla la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah, dama lay way ba dee. Man de bëgguma lu dul di la way ba dee. La ilaha. Buur bi Yàlla la ilaha illallah. Baay Fatu bintu Rasul, dama lay way ba dee. Ku way nu way, ku wayul jox nu nu way Yonent xayrul anbiya. Yonent xare na Badar da nay ni siise ban yamaama gaaya donoore. Ay waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah la ilaha. Ana soppe Yonent xare na Badar da nay ni siise ban yamaama gaaya donoore. Ay maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi jugal taxaw màggal yaa Rasulullah. Ay Yàlla fu nuy jëleete, xaw ma fu nuy jëleete saabatu Rasulullah. Babakar, Omar, Usman, Aliyo, saabatu Rasulullah. Man de aw ma geneen géer, man te bëgguma geneen géeru gudul xayrul anbiya. Géeru géer ñaa ngi Seydina Muhammad, Abdalaay ma ca gëlëm ga, Mustafa aw.
Geneen géer man te bëgguma geneen giir gu dul Mustafa ci man ku ma gën géer waaye man Mamadou Lamine mooy sama géer. Mustafa aw ma geneen géer, gisuma fi geneen géer sax bu dul Baay Faal. Geneen giir bu la may su la mere wax la ko wala mu xoole la ko. Moo tax man de li may doon bilay lii ma bëgg doonu géwal yeneen bilay doon. Ndax may tagg di way di kañ Rasulullah di sargal Serigne Fallilu ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke li may doon man de lii ma bëgg doonu géwal yeneen bi lay doon.
Waaw, macha allah, macha allah, mu ngi noonu. Tagg Seydina Mohamed rek moo am solo, ndax ñun amuñu ku dul Seydina Mohamed, ki nga xam ne moo tax lépp luy dox mbaa luy raam mbaa luy noyyi ci leeram, ci darajaam lañ ko sàkkee. Ki nga xam ne moo di sangu-sang yi Seydina Mohamed Ibn Abdullah, ñun moom la ñuy nooyee, moom la ñuy safoo, moom la ñu am. Foofu laay jóge rek di delluwaat ba Fatick, di fa fekk ki nga xam ne moo di sunu yaay Marie Dieng. Ñu ngi koy may clip bi ñuy tegaat. Sunu yaay Marie, ñu ngi la koy may ak njaboot gépp, waaye du ñu fàtte sunu yaay, sunu maam yaa saaxo, ñu ngi ko koy mayaale ak famille Njengeen bi yëpp, rawatina sama turandoo yi ma fa am, ku ci mel ni maam Aysatu Ngom, ku ci mel ni maam Aysatu Diop, ñu ngi ko koy may. Waaye di ñu fàtte soxna Yaasin, ñu ngi ko koy may. Ngoone maa ngi la koy may, di ko may ñëpp, di leen ziar, waaye di ko may sama beneen doom bi, ki nga xam ne moo di ñaaña Ngom, maa ngi leen koy may, famille Njengeen bi yëpp. Ñu ngi leen di may clip bi ñu tegaat, macha allah. Ñu bàyyi rek ñu seetaandoo ko yéen sunu mbokku téléspectateurs yi, ñu seetaandoo yéen li nga xam ne mooy tàggkatu Seydina Mohamed bi, mu taggal ñu sunu soppe ba, incha allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nuruhu awwalul wujudi wujudan فهو أصل الأصول والأنجال بين لم يزل نوره بعين الإله في انتقال في الكون بعد انتقال بين سمعة على الديا وتجلى نوره في عبد الإله العالي. عاشقت النساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال. قال أمر أرام فالموت أولى من عرام ما قالوا أهل الكمال. صلى الله عليه وسلم. سيدي يا رسول الله، يا حبيب الله، سيدي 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 يا رسول الله، السلام عليك يا عين الأقلة تتجلى من عروش الحقائق. السلام عليك يا أولا تجلى من عروش الحقائق. السلام عليك يا أيها النبي يا رسول الله. النبوة نبوة نبوة يا رسول الله. مرحبا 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 يا رسول الله. يا سلام يا سلام، لا إله إلا الله، يلا يا نمو.
Macha allah, macha allah, ku ne gis na na mu taggee Seydina Muhammad, kenn du moom. Sallallahu alayhi wa sallam dafa neex a way, borom ndombal baat bi, macha allah, borom diggalu kawe rafet li, borom bagga yi rafet yi, macha allah. Bu ñuy wax jantal Seydina Muhammad moo tax sangu sanga yi Ibn Abdullah, borom bët yu rooy yi, ki neex a tagg, ki neex a way, ki neex a gañ, sallallahu alayhi wa sallam. Kuy wut géer, géer bu mel ni moom amatul ci àdduna te dootul amati ba faw. Waaye nag foofu laay jógee rek di jël bii nga xam ne moom laa bëgg a may, muy Saad bu Sàmb, mu ngi ciy way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na amana rasulillahi, Moustapha mooy taaw, mooy caat, dëgg la wax, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Moom laa fa laay dugg rek di ko may sama bopp, ndax Sadibou Samb sama xarit la, sama soppe la, ku mu bëgg la, yàgg koo bëgg lool. Clip bii maa ngi koy may sama bopp ak sama famille waa Cissé yëpp, waaye rawatina sama xarit yi nga xam ne ñoom laay bokkal émission bi saa su ne di ci toog, ku ci mel ni Mamati, madame Coulibaly. Nee naa Seydina Mohamed ñëpp a ko bëgg, sangu sang yi. Mamati maa ngi la koy may yaax monsieur Coulibaly, rawatina tamit njaboot ga yëpp maa ngi leen koy may ak famille bi. Waaye duma fàtte sunu yaay Ngóone, chaque jour yaa ngi koy tudd, ñu ngi ko ciy mayaale clip bii ñuy teg ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ñu bàyyi rek ñu seetaan ki nga xam ne moo di Sadbou Samb, ñu tegal ñu amana rasulullah. Nee na Moustapha mooy taaw te mooy caat, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Foofu la ñuy bàyyi rek sunu mbokk yi ñu seetaan li nga xam ne moo di émission bi ñuy taggee, astafurlah, li nga xam ne moo di kii bi ñuy taggee Seydina Mohamed, waaye bi ñuy taggee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amana rasulillahi taaw Mamado xayru naasi dem na. Amana rasulillahi taaw Mamado xayru naasi dem na. Amana rasulillahi Mustafa mooy taaw, mooy caate, xayru naasi dem na. Xoola ba Seydina Muhammad génne duniya, Ababakar rek a ànd ak sa góom, waaye Omar dafa dof ca saasa, gàddu jaaseem jënnaan lam yemut xayrul bariya. Mustafa demul, ku ko wax dina teqale sa bopp ak sa baat. Seydina Usmaan dafa lu ba mënta wax. Seydina Aliyun tànkam Yàlla faj naa ci demuk Rasulallah. Mamado xayru naasi dem na. Maame Seex Abdurahmaan Seex Taqi mooy sa baay. Mamado xayru naasi dem na. Muhammad Rasulallah Mustafa. Mamado xayru naasi dem na. Amana Rasulallah ta Mamado xayru naasi dem na. Amana Rasulallah la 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 Mamado xayru naasi dem na. La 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 amana Rasulallah ta Mamado xayru naasi dem na. La la la
Allah, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Loolu foofu laa koy maye rek ñi nga xam ne ñooy samay sëriñ, samay xarit, samay wasila, waa Ngomeen, waaye rawatina waa Dalaa'ilul Xayraat yépp. Maa ngi leen di may clip bii ma bëgg a tegaat, muy ki nga xam ne mooy sunu soppe ba daan tagg Seydina Mohamed booba juddooguñu ba ni ñuy juddoo. Macha Allah, yal na Yàlla seral ay yaxam fa mu tëdd, yal na ko Yàlla xaare àjjana ci barke Seydina Mohamed, te Yàlla dina ko def ndax taggkatu Seydina Mohamed la woon. Tidiane Mbodj soppe Alhaji Mouhamadou Moustapha Ngom moo ko daan taggal yonente bi ba lu mu am jox ko ko, sallallahu alayhi wa sallam. Di ko may rek sunu mbokku Dalaa'ilul Xayraat yi, maa ngi koy may ñépp, képp ku ñuy seetaan, rawatina njabootu El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom bi. Nee naa su ma limee damay juum, ñoom laay may clip bi nga xam ne fii la Tidiane Mbodj di taggee sallallahu alayhi wa sallam Seydina Mohamed bi Ibn Abdullah, so sangu sang yi, ki nga xam ne moo jara way, moo jara gañ, moo jara tagg, sallallahu alayhi wa sallam. Clip bii may tegaat nag, macha Allah, waa Dalaa'ilul Xayraat laa koy may, rawatina sama xarit ba Ahmed Massar, borom seral sa xol ci nabi. Maa ngi lay mayaat clip bi, yaax sa yaay ak sa famille yépp ak soxna Yaasin, di leen ko may bu baax a baax a baax. Ñu bàyyi rek ñu seetaan li nga xam ne moo di Tidiane Mbodj.
Macha allah, macha allah, waaw kay, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Bii may ñëwaat nag, sama doom, sama xarit, sama sët, sama soppe Serif Mamadou Ngom mu ngi ciy way Nooro. Ku ne xam ne Seydina Mouhamed dañ koy taggee Nooro, sunu doom, sunu sët bi. Nee naa moom bu taggul Seydina Mouhamed day génn xeet, ndax maamam rasulillahi rek la ñu jàngal, jàngal ko suñuy baay. Comme moom mi sëtam bu ñëwee di ko taggaat, wàccul yoon bi. Foofu laay jaare di ko may kilifam gi nga xam ne moo di sëñ Moustapha, borom Kifne, borom Xayraat TV. Ñu ngi lay ñaanal fi nga bëgg mu àgg fa, Yàlla àggale ko fa, ndax ki nga tuddee li nga xam ne moo di télé bi moom rek a jëra tuddee, ndax buñ ne Kifne TV ñu nekk fi nekk, kan moo fi nekk di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga jël télé bi tuddee ko ko. Ñu ngi la koy may clip bi ñu tegaat suñu doom, suñu xarit, suñu sët Serif Mamadou Ngom taggee ko Seydina Mohamed muy Nooro. Waaye foofu laay jaar di ko may njabootam gépp, njabootu sëñ Moustapha bi, ci mel ni soxna yi, ndax bu ma limee damay juum, waaye duma fàtte ki nga xam ne mooy Fatmata Ka, ndax ci moom mooy ndey ji, ndax nee nañ aawa mooy yaay. Soxna Fatmata, maa ngi lay may clip bii may tegaat yaak njaboot gi yëpp, rawatina sunu taaw bu jigéen bi di Nabu ak sama Seex yi ak El Hadj, bàyyuma kenn. Clip bii may tegaat Serif Mamadou Ngom di ko teggee Seydina Mohamed, damay bàyyi sunu mbokk yi ñu seetaandoo ko ak ñoom rek, incha allahu rabbi ñu dellu sewaat fas yéene tàggatoo mbokk yi xam ne lu neex lu doy dañ koy dog ba beneen àjjuma ci seral sa xol ci nabi, incha allahu rabbi.
Mbëggeel bi yaay waroon na bëgg doomam, mbëggeel bi doom waroon na bëgg yaay, mbëggeel bi jëkkër ak jabar waroon na bëggante, mbëggeel bi xarit ak xarit waroon na bëggante. Buur bi Yàlla nee na bëgg naa ko Mustafa Abibalaay soppe Yàlla be yow la doon seet na bi rekk wóor. Alhamdulillahi rasulillahi nabi gis naa jama am na man duma dem di seet leneen li doy na ma. Yaa baabu lay nabi tawbate seeti jannate antal imam Mustafa Muntaba Muntaxa doo seen morom Mustafa ye Mustafa Muntaxa doo seen morom. Kalaamu lay xalilu lay ruwa lay yonen abiba lay sang sang yaa ngi nabil Mustafa bañ nangu baa ngi Seydil Muntaxa yow laa doon seet nabi rekk wóor. Alhamdulillahi rasulillahi yow laa doon seet nabi rekk wóor. Alhamdulillahi bi nu amee Mustafa nabi kitaaru tabe saf Yàlla jar di way jar di jaayoo sey deeku la fàtte réer. Gis naa jama am na man duma dem di seet leneen li doy na ma. Yaa baabu lay nabi tawbate seeti jannate antal imam Mustafa Muntaba Muntaxa doo seen morom Mustafa ye Mustafa Muntaxa doo seen morom. Yaa Rasuul yaay ki Yàlla gërëm, yaay dëgg dëgg Yàlla bu màgg te mat bi dootul am, dootul am, dootul am ku mel ni yow si dunya. Yaa Mustafa, yaa Mustafa, yaa tax Yàlla amal jaam yeneen. Yaa Mustafa, ku la tooñ baal nga koy. Yaa Mustafa, ku la ñaan may nga koy. Yaa Mustafa, jaay leen si yeneen bey, jaay leen si yeneen bey, jaay leen si yeneen bey, jaay leen si yeneen bey. Baabu lay Rasulullah Seydina Ya Mustafa xolu Mamadou Ngom bey Ya Mustafa Mamadou Ngom way na la, way na la, way na la, bàkk na la, jiñ na la, yonen la, jiñ na la, bàkk na la, jiñ na la nabi.
Macha allah, macha allah, fii la ñuy tàggatoo mbokku téléspectateurs yi ci Seral sa xol ci nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, keroog bi ñu ne ma danga koy def, diisoon na lool ci man, ndax Ahmed Massar na mu koy waxee, ni mu koy faram-fàccee, na muy taggee Seydina Mohamed, ni mu koy leeralee, suñu njàng àggu fa, waaye dañuy jéem rek, ndax buñ ne la doxalal, boo bëggee jaar ci yoon ba foog nga doxal, ndax nii rek lañuy wax, li lañ koy def. Ahmed Massar, maa ngi ciy nuyu di la ziar, waaye di la ci ñaanal jàmm ci émission bi di Seral sa xol. Mënta ñàkk ñu toogal la fi, nee nañ kif ni nii lay demee, fu fa nit nekku rek di nga gis koo xam ne dina toog jàppale ci liggéey bi, ndax mënta ñàkk, ndax mu ngi noonu, jot amul. Waaye di nuyu ñëpp, képp ku ñuy seetaan, waaye di nuyu soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ci ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal àdduna bi jàmm, ñaanal Sénégal jàmm, yàlla na fi Yàlla doole jàmm ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci seen beneen émission Seral sa xol ci nabi. Incha allahu rabbi ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen tàgg Seydina Muhammad ci yeneen i façon. Mbokku jullit yi, ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Leen maam Bani Haasim yaay seen géer,